Ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Seydou Nourou Ba.
Waaw.
Serigne Mor Ñaa bu Mbacke Bari la.
Ana waa Mbacke Ba, ñu ngi si jàmm?
Ah, ñu ngi lay nuyu te di ñaanal seen waajur woowu ngeen doon defal gàmmu.
Amiin.
Yàlla xaaral ko àjjana.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla jéggal ko, jéggalaale mboolem jullit yi.
Amiin, amiin, bokk lépp.
Barkat Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Amiin, amiin, amiin.
Concernant nag li nga wax ci mbirum dund gi ak xar yi ak yooyu. Parce que dama gisoon ci veille Tabaski bee paase. Président de la République, il faut que ñu arrêté yëf yi, war naa jeex, maanaam jënd ay xar ak yooyu war naa jeex bañ génn xaalis bu bari pour jox ko élevage. Mais pour vous dire que ne jusqu'à nos jours d'aujourd'hui, tey la waalo gën a aay. Mais yow Seydou Nourou, mën na chaque année. Chaque année laa wax, Sénégal am problème xar ba ñuy jël ay milliards yoo xam ne nga génne ci état bi di jënd ay xar di ñëw. Man pour man, ñoom ay commerçant lañ léegi. Sama jàngat laa wax nag, kooku man la concerne. Parce que mun loo chaque année nga dem débloqué xaalis réew mi ay milliards jox ko ay gars yoo xam ne ay teefanka la, ñu dem jëndi ay xar di indi, di dem ak a dikk, te heure bu ñëwee xar yi gën a seer. Da ngay taxaw foofu ci daral googu nekk Dakar, 150 000 francs ngay joxe, ñu wàcce mel ne xar jox la, doo gis jëmm ji de, bopp bi rek lañ lay wan. Bopp bi, je dis bien, bopp xar mi dong lañ lay wan, du xam jëmm ji nu mu mel. Mais loolu yow, est-ce que loolu mooy émergence?
150 000 de amoon na ay jamono moom xar bu ngan ngay am, waaye léegi moom Yàlla xam doy na.
Mais fii dëkk bi nii 80 000 moo seen xar mi ci gën a mag. Léegi comment ça veut dire que ñu woon na bopp xar rek 150 000? Te wàcceeguñ xar mi.
Ndax sax léegi xaru 80 000 léegi am na.
Mais parce que yow élevage, xam nga lan mooy élevage? Élevage ay nag 1800 kilos, xar yoo xam ne boo ko xoolee dina ma 200 et quelques ba 250. Loolu mooy élevage, xar mu baax suur. Nga xam ne boo koy téye ñëpp dañuy nekk ci jàmm. Mais xar moo xam ne nii moins de 25 kilos nga jaay ko ni 150 000.
Doy na war.
Mais yow lil fuqara wal masakin ñooñu kon fan lañ jëm?
Doy na war de.
Conjoncture bi ku ne xam ne c'est mondial, mais ñee ca nekk.
Jërëjëf.
Góorgóorlu.
Jërëjëf.
Mais nun dañoo góorgóorlu, demuñu fenn. Chaque année ñu am problème, Seydou Nourou.
Jërëjëf, foog ñu wax ci nag, foog ñu wax ci. Jërëjëf, jërëjëf, am na solo Abdoulaye, ñu waxtaan ci. Bu dee am na keneen ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, waaw.
Ñu ngi lay ñaanal jàmm.
Jërëjëf.
Maa ngi tudd Modou Kandji, dëkk Kër Demba Bay, commune Fandène.
Ana waa dëkk ba?
Ñëpp ñu ngi sant di la gërëm ci liggéey bi ngay def.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla jàmm dolli ko ci réew mi.
Amiin.
Xar yi manqué de. Dama
Wàññil rajo bi tuuti rek, wàññil sa rajo bi tuuti rek.
Moom laay fay nii, moom laay bëgg a fay nii moom.
Voilà.
Xar yi di manqué. Bu ñu jàngatee sàcc yi ñoo tax xar mënatu la am ci Sénégal muy manqué.
Waaw, benn waaw.
Waaw, ndax da ngay yor sa jur mu war a sakkan, ñu ñëw sàcc ko, dem wanteer ko, gars yi ñu rendi ko. Su ko defee boobu place day widd.
Métti na.
Te waroon na am 10 nit ñoo xam ne waroon nañ cee mën a jënd tabaski ci sa kër. Man mii 24 gàtt lañ ma yóbbul.
Loolu tam lu am solo la, xëy na ngay fàtte.
Xam nga 24 gàtt. Su ko fi bàyyi woon, boo demee 2 at, 3 at, di nga jaay ñu bari tabaski, te boobaa dina mën a yomb. Keneen def ko, keneen def ko, su ko defee tabaski du seer.
Analyse bu am solo la.
Waaw, léegi nag léegi loo yor ñu sàcc ko, léegi loo yor ñu sàcc ko, wanteer ko, gars yi ñu jaay ko nit ñi lekk. Su ko defee yow sax ngay topp ba dem jënd ci yàpp wi lekk ci, te doo xam li sa xar nga lekk wala sa bëy nga lekk.
Bu ñu sàccalee ku ne boo leen ñu def juste rek ñu supposé ne bu dee am na 100 yarkatu xar. Bu ñu sàccalee ku ne 20 xar, bëri na.
Bari na. Su ko defee nag léegi mooy andi manque bi, chaque année ñu ni manqué na, chaque année ñu ni manqué na. Léegi xar yi nga xam ne ñu ngi jóge bitim réew mënuñu doy Sénégal.
Loolu tam ci la.
Ah, mënuñoo doy Sénégal. Léegi transport bi métti na, gars yi bu ñu ñëw fi dañuy xool li ñu war a fay ak li ñu war a dundale jur gi yëpp, ñu ngi koy calculer. Léegi bu ñu dikkee rek jële ko jaay mënul yomb.
Waaw, day doy waar.
Yow boo xëyee ni taalaa am dépasse, di nga dem jënd xarum 30 000, 40 000, mënuloo ko am.
Day metti.
Ah, mais nañu dimbali nit ñi ci sàcc yi. Sàcc yi la ñu waroon a jàpp, teg leen sart, teg yoo xam daan yoo xam ne nii dafa diis. Ñëpp bàyyi sàcc te liggéey.
Doy na waar, doy na waar.
Kenn nangu fee liggéey. Loo yor ñu sàcc ko te nangu ñoo liggéey. Liggéey, sàcc du liggéey.
War di sàcc rek.
Liggéey. Sénégal ay jàmbaar a fi ne. Mais dafa fuuti ne ci biir nag lu jàmbaar yi liggéey ñu yàq ko. Loolu nag état bi ñoo ci war a taxaw.
Jërëjëf.
Ñoo ci war a taxaw, dañoo war a andi peine de mort. Sàcc ñu dagg sa loxo, lépp ñu kii ko. Léegi affaire bi sedd Sénégal ni booy jàmm gën fee bari.
Jërëjëf.
Maa ngi ñu ñaanal leen jàmm, di ñaanal kilifa yi diine yi jàmm. Yàlla na Yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg fi te wér.
Jërëjëf.
Ndax ay lamp yi nit Sénégal lañu. Saa bu ñu xëyee war nañu ñaan Yàlla lamp yi leer. Sénégal kilifa yi diine ay lamp lañ ci réew mi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax, di leen ñaanal yéen waa rajo bi.
Amin, amin, ñu bokk lépp. Di nuyu waa Fandène yëpp. Abdoulaye, dégg lu mu wax, sàcc yi moom wax dëgg Yàlla doy na waar. Ñu wel waxtaan wi, bu dee am na kenn ku nekk ci ligne bi ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Seydou Nourou.
Ñu ngi lay ziar. Waaw, kooku?
Modou Sall nay leer Touba.
Ana waa Touba, ñu ngi si jàmm?
Ñu ngi gërëm Yàlla rek.
Alhamdulilah, bisimilah.
Ma doon ñëw rek ci Mbiru xar yi tabaski gi di jub si. Di ñaan jullit yëpp suñu borom Yàlla leen dimbali.
Amin, amin.
Ba liñ ko yittewoo ñu am ko, waaye am naa ci tiit. Ndax tiit mi ma ci am mooy waxoon naa ko daaw. Dama koy waxaat rek. Gis nga mbiri état. Maanaam dëgg la, am na nu muy doxee, waaye gis nga ku mënut bawoo lu yàqu yow. Te gis nga bu fekkee ni dañ laa joxe responsabilité. Mënoo ko, waruñu daa xaar suba ak ginnaaw suba.
Parce que doy na waar, am na ay at tey, ay ati at tey ba tey rek même situation mooy posé wu.
Wax dëgg Yàlla. Waruñ daa xaar suba ginnaaw suba. Ndax gis nga problème bi li coow li bari bari, président bu lu mu doon man di def, bu fekkee équipe bi mu àndal am na ci koo xam ne doxut, day handicap équipe, mooy équipe bu football la yem.
Loolu damay problème bi.
Bu attaquant ya baaxee te défense ba baaxut, lu dikk dugg.
Bañ a dugg.
Ministre bi nag dafa bokk ci ñi nga xam ne défenseur bu bon la. Dañoo xamante dëgg. Buñ fi nekk pour faral, buñ fi nekk pour kenn, gis nga ko mënul lañ la fi jëlee, parce que da ngaa yor loo xam ne Sénégal yi yëpp a ko bokk te dañ cee am accès. Li nga yor bokk ko ñëpp di ci waxtaan, di ci déggoo, nit ñi mën cee jëriñ. Mais quant à que da nga koo jël di taxawal nekk ci àll bi photo rek, doo defal nit ñi dara. Te boobaa ñëpp ay am problème.
Maanaam foog ñuy wàcc di wax ak ñi mu soxal ak ñi ci liggéey, ñi ci liggéey surtout.
Parce que problème yi bari na, ministre élevage li ci aju dafa bari. Aliment de bétail bi bari na ñoo xam ne ñu ngi yaru jur, ñoo xam ne dañuy dem di jëndal seen bopp, mais aliment de bétail bi xamuñu ci dara.
Cher na aussi.
Aliment de bétail bi nii mu seere actuellement ni ministre bi nekkutoon ministre bu cuune wala mu mën dara. Wala mu mënoon dara. Kon aliment bi fii jamono bii ñu toll waroon nañ cee seet ba xam ne tabaski gaa ngi te am na ay éleveurs yoo xam ne ñu ngi doon yar ay xar pour bëgg tabaski gi ñu jaay.
Jërëjëf.
Kon am na ci loo xam ne président na ci jël ay responsabilité, ministre bi mu na ko fi jëlee indi fi keneen, parce que li mu yor sénégalais ko moom.
Jërëjëf.
Ñi liggéey nag nay xam ne ñi nga xamante ni maanaam liggéeyu mënuñu na leen fi jëlee.
Jërëjëf.
Parce que ñooy tax maanaam lépp di dal ci waat ci kawam.
Jërëjëf.
Te ministre Aly Sall da cee bokk.
Jërëjëf, di nuyu waa Touba yëpp. Abdoulaye, am na keneen ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar.
Seydou Nour, maa ngi lay nuyu di la ziar. Di nuyu El Hadj Assane Gueye.
Jërëjëf.
Nga remplacé tey, di nuyu Barthélémy.
Jërëjëf.
Ngay àndal toujours si rajo bi.
Jërëjëf.
Ak Abdoulaye Diop, le technicien de la magie. Ay affaire xar yi nag, wax dëgg Yàlla, tabaski instant ni tabaski 2022 bi jotagul, mais des na ay fan.
Waaw.
Xar dina doy du doy, loolu moo actuellement suñu borom rek moo ko xam. Mais li ma waxal askan wi pour askan wi déglu ma, mooy l'état du Sénégal par rapport ak état du Sénégal, seen yéene mooy xar doy si kët si képp koo xam ne war nga am xar nga am ko prix bu gën a baaxee.
Waaye li nga wax léegi, ay xar du doy mbaa du Yàlla rek moo xam, waaye yow it Yàlla bay sa tool de.
Waaw, Yàlla bay sa tool. Ku nekk xar moom nekkul loo xam ne dañ koy def si boutique bi di ko jaay comme ay li ñuy jaay ceeb ak diwlin. Xar dañ koy yar. Bi see xar pour mu ma tabaski dafa am âge bu mu toll, dafa am âge bu mu laaj.
Loolu yëpp xam nañ ko. Waaye nañ def ba marché bi approvisionné, loolu mooy wax ja waxtaan ji.
État bi Actuellement nii lu mu def ba ay kii bi xar jot na si marché bi, état actuellement dina bépp taxe actuellement boo xam ne xar jóge na feneen ñu dugg si fu ñu ko war a jaay, moo xam dañ ko war a jëlee Fuuta indi ko Dakar wala yóbbu ko Kolda wala yóbbu ko Matam, instant la taxe bi dindi nañ ko. Deuxièmement aussi, les gouverneurs des régions jël nañ ay arrêté yoo xam ne fépp foo xam ne place boo xam war na fa jaayee kii actuellement ni gouverneur actuellement jël nañ kii ay jël nañ ay mesures sévères loolu si loolu. Troisièmement aussi, xar yi di kii instant yi ni laa la wax, xar yar ak xar coggal du ñu bon.
Waaw, mënuñoo nekk benn moom, wax dëgg Yàlla.
Mënuñoo nekk benn prix, il faut nit ñi nag.
Maanaam nit ku ne ak sa poche li mu attan.
Am li nga am laa
Loolu tam lu am solo la. Waaw, nit ku ne ak sa poche li mu attan rek.
État bi actuellement ne toute couche confondue. Moo xam 40 000 nga.
Waaye nag gis nga Umar, doguma la sax. Abdoulaye, dafa am lu am solo. Xam nga bu Yàlla ne ci alquran lan yanaala Allah luhumuha wala dimaa'uha. Munam maanaam dafa ne du yàpp ju bëri lañ soxla, wala deret ju bëri. Walakin yanaaluhu taqwa minkum, maanaam ragal bi lañ ciy xool.
Waaw.
Xaru tabaski dañ ci xool rek ragal bi ak sacrifice bi ngay def. Ak nangu li nga xam ne moom la Yàlla wax.
Man li nga wax loolu yëpp dëgg, man li may ñaan mooy ñi ñu am doole. Ñu jënd ay xaru 1 million ak ay xaru 500 000. Nañu am yërmaan ci kaw nit ñi. Jëndi vraiment xar yi 12,000 wala 10,000 jox ko ay néew doole ku nekk am gàtt. Loolu la Macky Sall ñaan, loolu la état bi ñaan.
Jërëjëf.
Ministre de l'agriculture, ah waxuma ministre de l'élevage ak tamit tant que yooyu la taxaw nag.
Jërëjëf.
Équipe nag. Ñëpp si war a jàpp. Gis nga réew mi, Seydou Nourou, il faut ñu waxante dëgg, réew mi ñun ñëpp si jàpp pour affaire bi dem kanam. Munoo am ay sa xar laa la wax, nga jëndee ko lu yomb, nga bu ko jaayee lu cher, loolu tamit rafetul, jaaduwul. Réew mi ñun ñëpp si jàpp laa la pour réew mi dem kanam laa. Maa ngi la gërëm. Ak yéen tamit, yéen média, yéen to am ngeen si rôle important bi ngeen di jouer.
Jërëjëf. Dëgg la.
Jërëjëf. Am na lu mu wax tamit loo xam ne dëgg la, Abdoulaye. Ku jënd xaru 1 million, 1 million 500 ba 2 millions moom, ñàkkul ne sa gox bi nga dëkk am na koo xam ne amul lu mu jëndee xar. Xaru 1 million 500 moom, man Yàlla musal musal. Bu dee am na keneen ku nekk ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Seydou Nourou.
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Man la Daouda.
Daouda.
Di wootee Saint-Louis.
Ana waa Saint-Louis?
Ñu ngi ci jàmm.
Bisimilah.
Ah, di wax rek li sama papa Golbert daan wax. Def loo mën boo wax loo mën boo tëddee nelaw. Daan na naan bu dix na kenn ku ne def loo mën bu 10 heures jotee. Xar yëpp niroo. Kenn du xam kii yàpp bu jaune la wala yàpp bu kile la wala yàpp bu vert la. Xar yëpp niroo bu 10 heures jotee.
Billaay.
Kenn ku ne def li nga mën.
Màkk noonu lay amee màkk de, boo demee aji doo gis sa xar de.
Kenn ku ne def li nga mën. Te ñu ñaan ci gouvernement bi Macky Sall ñu dimbali ñu ci sàcc yi.
Walla.
Àll bi kenn mënatul yar xar. Xar boo yar ñu xëy yeewi ko. Ñu sax sàcc léegi dañuy jël si.
Am na ku fi wax léegi sax ne loolu bokk na ci tax xar di manqué.
Xoolal, nit ñi sonn nañu ndax sàcc yi. Kenn ñemeetul yar. Kenn ñemeetul yar. Nañu Macky Sall dimbali ci loolu.
Métti na.
Sonn nañu torop torop torop.
Métti na.
Man fi yaa gis ni man suñu papa yi bi ñuy dund mosuñu xalaat Waxaale xar wala ngay yar rek, yar yar.
jëndi xar. Billaahi billaahi, man xam naa Xam naa
da nga daan yar ba.
Ñun kay ñoo jëndee xar léegi.
Yow da ngay jaay sax lu yomb. Xar yi tuuti xar yi nga dese.
Billaay.
Mais instant yi nii loo yar sàcc yi jël.
Am na ku ko wax léegi, am na ku ko wax léegi, am na ko.
Sàcc léegi dañuy jël si, nañuy dimbali si sàcc yi ngir Yàlla ak yonentam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Loi yi ñu tëraloon ñu bañ ci teggi dara, appliqué ko. Mais Sénégal kenn du appliqué loi. Loi bu ñu def nii après ñu bàyyi bàyyi noonu.
Loolu moo ci doy waar, du am suivi. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Di nuyu waa Saint-Louis yëpp. Am na lu mu wax, gis nga ñu ngi waxaat sàcc yi. J'espère que yéen a ngi dégg kàddu yi. Xanaa nag seen yaram dina daw tuuti, ngeen bàyyi li ngeen di def. Abdoulaye, am na keneen? Asalaamaaleykum.
Allo, yaa may dégg?
Waaw, maa ngi dégg bu baax kooku.
Seydou Nourou.
Waaw.
Damay leb tur bi ak sant bi.
Amul problème, amul problème. Fay wootee?
Man maa ngi wootee Amérique.
Amérique, waaw. Ana waa foofu?
Ñëpp ngi si jàmm.
Bismillah, waaw.
Problème mu Sénégal, est-ce que ñun duñu poser question suñu bopp?
Muy ban?
Mali ñaata at la nekk ci guerre? Ñu ne bu Mali indi wulee xar ñu am problème. Est-ce que kon ñun ñu ngi liggéey?
Doy na waar daal, doy na waar de.
Nañu poser suñu question suñu bopp: fan la suñu cheptel jaar? Fan la suñu élevage jaar? Déglu ma xel nag ci lii ma lay wax.
Maa ngi dégg bu baax, aha.
Avec l'événement des Magal, fii am nañu fi daan bàkku naan rey naa 10 000 nag, rey naa 40 000 nag. Nag yooyu ñu doon rey te nag du seex. Nag benn yoon lay jur ci at bi. Ñu jàpp suñu cheptel yëpp ren di teg. Ci lu matul 15 ans, 20 ans. Te ku génn lu la Yàlla sant am lu la naqari, loolu la ñu dal tey.
Yàq bi ci la, da nga jàpp ne yàq bi ci la.
Dañoo yàq suñu cheptel, dañ koo jaxat jaxatee toog. Mali presque 15 ans de guerre, ñu ne bu Mali indiwulee xar ñun duñu lekk.
Loolu nag xaw na doy waar.
Mauritanie mën na toog 5 ans du taw. Mauritanie mën na toog 5 ans du taw.
Maanaam mbumbaay geeg mbumbaay beeg rumbaay gi daanaka dafay bëri tamit, wala loolu la?
Moo ñu, merci, mbumbaay ak rumbaay tas suñu cheptel. Et puis bàyyi lu ñu Yàlla sant jaar si yenn beneen yoon ba tax foowee lu ñu yor toog di xoolee. Mauritanie par 5 ans dana toog 5 ans du taw.
Dëgg la, waaye tamit li nga wax léegi, maanaam bu ñu ko tegee ci diine rek muy yomb, da ngay gis sax borom kër boo xam ne day am ñett wala ñeent jabar, mu takkal ku ne xar, alors que benn xar bi rek daanaka yóbbaale na ñëpp.
Et puis
te tamit nañu xam ne aussi am na
ci diine, bu ñu waxee diine, ci yan instance la ñu Yàlla sant na nan rey? Ak lan la Yàlla wax ci boo génnee instance yooyu? Rey googu nga rey, lan lañ koy tuddee?
Am na solo loolu, cadre charia la. Am na solo, am na solo.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, di nuyu waa dëkk bi yëpp. Abdoulaye, am na keneen ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou.
Waaw.
Maa def waay.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ousmane Ka, Medina Bamgo.
Ana waa Medina Bamgo, ñu ngi si jàmm?
Ñu si jàmm baax a baax, Seydou.
Bisimilah.
Di la ziyaare, di ziyaare groupe Futurs Médias ñëpp.
Jërëjëf.
Di nuyu Alaaji Assane Gueye.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ak Seck Sangalkam, seen auditeur bu leen déglu chaque jour la.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
Seydou.
Aha.
Xaw ma ndax xar dina manqué wala du manqué de, waaye xam naa ne yomb moom munu see nekk. Ndaxte xam la tal du yomb bi du mun a am.
Seydou, li ci àll bi dafa métti ren. Àll bi amul ñax. Sàmmkat yi sonn nañ. Ba pare ministre de élevage jéemu leen jàppale dara dara, du benn côté leen jéem a jàppale.
Waaw, moom moo ngi def ay tournée di wax ak ñoom wala tournée bi.
Tournée di wax ak ñoom.
Pourtant nag mu ngi woon ci tournée fan yi weesu de, damaa xamul nag, waaye mu ngi woon tournée de, mu ngi woon Linguère, mu ngi woon Saint-Louis, dem na Podor, daanaka mu ngi woon ci tournée, damaa xamul nag.
Seydou.
Waaw.
Xam nga ñi nekk ci àll bi. Nekkul di ñëw di wax, di ñëw di visiter, di photo wu di comme ça waa ji wax sànq, di dem sa yoon. Naan ren tant de xar la ñu am ak tant de xar moo def dolli. Tant de xar moo dee fii ak fii.
Dañoo war a poser ay action.
Li ñu ki ñu mun a jàppale si wàllu ripaas bi, ci xont bi mun a xaaw a yomb si ñi koy jënd.
Bétail bi.
Gis nga ministère yi fa doon jaar.
Aliment au bétail bi.
Am na ñu doon jaar fii, dañ doon chaque année dañ doon joxe xont di ko jaay lu xaw a yomb, sàmmkat di ko jënd. Loolu moo amul si kii toog nii si zip bi mu toogee ba léegi. Kon kooku bu toogee fii, bu xar bu fekkee dana am tamit, ku la wax ne dana yomb da la nax, Seydou. Li ci àll bi ñi fi nekk xam réalité bi. Kenn ku ne xam na ren du xar du yomb ren.
Abdoulaye, bu dee waa ministère bu élevage ñu ngi ñuy déglu, da doon baax sax ñu xaw a dugg tuuti wax waa ministère bu élevage.
Jeex na, gis nga saako xont, Seydou, saako xont li muy jar fii si Jolof. Munul xar munul yomb. Te ren amul fenn fu xar di lekkee ñax si diwaan Jolof gi. Xar bu fi lekk, ku yor fi xar di ko xont, munoo ko jaay lu yomb, munul nekk. Te xont bi dafa seer.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Di nuyu waa Kolda yëpp. Abdoulaye, bu dee am na ku nekkaat ci ligne bi, dafa daal mel ni thème bi intéressé na ñëpp. Abdoulaye, ni ko doon waxee sànq, xel du doy. Am na kenn? Salaamaaleykum, allo, allo, salaamaaleykum. Waaw, maa lay ziar.
Imam, na nga def?
Maa lay ziar, monsieur le ministre.
Waaw, na nga def?
Maa lay ziar bu baax.
Maa ngi ziar.
Alhamdulilah.
Imam, dama bëggoon wax rek ñaari, parce que li nga wax effectivement thème bi intéressé na ñëpp. Bi ci njëkk mooy mbir mu nekk, ña ca am xam-xam buñ ca waxee, ku ca amul xam-xam ba ca ñooñu am wóoru leen a weddi. Parce que dégg nga démb rek moo ci mujj ci seen rajo yéen. Responsable maison des éleveurs mu wax ni la am ca Mali du impacté xar yi war a ñëw ci Sénégal. Ministère de l'élevage wax ko. Kon ñooñu nga xam ne am nañu élément yu leen may pour ñu wax ne nanga mu fi dugg, fii lay jóge ak fële lay jaar. Suñ ko waxee war nañ ko mën a gëm, war nañ ci mën a jàpp. Surtout que wane nañu ni lu ëpp 80% wu xar yi ñuy tabaskee biir Sénégal lay jóge. Kon ci wàllu élevage, wax dëgg Yàlla, suñu éleveurs yi def nañu effort yu rëy rëy par rapport ak année yu weesu. Loolu muy benn. Ñaareel ba, tabaski ñëw na, dafa am lu ma daan wax, dafay dellu siwaat tey. Musuma wax ni réew mi amul jafe-jafe. Waaye problème bi ñu am dëgg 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 mooy problème mu kenn du def loo mën. Muy man, muy sama morom. Réew moo nga xam ci année bi da ngay tabaski, tamxarit, koor ak dépense yi ci am, korité ak dépense yi ci am, gàmmu, màggal, cant, 24 décembre, 31 décembre ba léegi.
Am na solo de. Monsieur le ministre, doguma la sax.
Ak yeneen ak yeneen.
Doguma la, maa ngi ko doon wax léegi, ma ne da ngay gis borom kër bu am ñett wala ñeent jabar, bëgg a takkal ku ne, bëgg a takkal ku ne xar. Mais au nom de quoi? Mais diine waxul loolu, benn xar bi yóbbaale na ñëpp.
Te feet yi ma la limal yëpp.
Ah, baax na.
Tuddaguma ngénte ak céet ak takk jabar ak dëj, dem Makka ak teeru Makka. Combien de milliards lañ ci dépense par an?
Ce sont les Sénégalais eux-mêmes qui déciment le cheptel.
Sénégal ngay gis benn nit, benn jigéen bu ñëw sol yére bu jar 300 000, sol dallu 100 000, tekki bopp bi benn greffage 300 000, yor portable 1 million, ba pare na la dëkk bi dafa metti.
2 millions dee na ci yaram bi.
Jeex na, ba pare taxaw naa la dëkk bi dafa metti. Kon mettiwaayu dëkk bi, lu mel ni mag, lu mel ni tabaski yi, occasion la pour que ñun ñu jéem ko dindi. Jéem ko dindi mooy def solidarité d'abord entre nous. Am na ku ko wax léegi.
Surtout.
Man de samay bopp laa xam, li ma ci man dama koy def. Def solidarité entre nous ba pare.
Mbaa doo jënd xaru 1 500 000 rek?
Xalaatuma ko.
Allahu akbar, 1 500 000, nga am koo xam ne mu ngi sawet, amul sax lu mu jëndee xar.
Seydou Nourou, Yàlla moo ma tax di wax te ay nit a ngi may déglu. Daaw mënuma ko de. Mais wóor na man li ma jënd ci ay xar yoo nga xam ne prix bi c'est entre 70 000 et 150 000.
Baax na.
Ci 40 yoo nga xam ne ay doomu aadama laa ko.
Baax na.
Te bari na ñu koy def lu ëpp loolu ci réew mi.
Lu ko ëpp am na.
Mais dama bëgg ñiy jiite di joxe le bon exemple. Xaru 1 million ña nga dëkkal tabaski wu ñu teguñu ko fenn.
Musiba la, musiba la.
Ku man defal, ku mënul bàyyil. Mais mënuñu nekk dëkk boo nga xam ne bu ñu kenn ku ci nekk at mu nekk.
Dafa xam nga oustaz, xam nga monsieur le ministre, gis nga lépp looy def ci àddina ci lu baax, bu ko tuuteel. Gis nga dañ naan fa amalil xayra wala tasxiru, defal lu baax bu ko tuuteel. Fais le bien, ne le sous-estime pas.
Dëgg la.
Bu ko sous-estimer, lu am solo la.
Ñun daal, encore une fois, ci loolu laay jeexalee.
Jërëjëf.
Amuñu problème mu ressource. Problème mu yàq la ñu am.
Jërëjëf.
Buñ ko moytoo rek, jafe-jafe bari nañ tàggu, mais tant que moytuwuñu ko, même bu réew mi doon taw or ak diamant, ci ay jafe-jafe la ñuy def.
Doy na waar, moo ci am solo. Jërëjëf Abdoulaye, kaddu jib na, day sax dem ba nekkat ay kaddu yi joxante ay xalaat lu am solo la ngir nit ñi daal di wàññi yenn yi ak am solo. Àdduna am solo. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar wa barakaatu.
Seydou Nourou.
Waaw.
Alaaji Xaas Mbay la, Mbàkke Bawol.
Ana waa Mbàkke Bawol, ñu ngi si jàmm?
Ñoo ngi lay ziar, di la ndokkeel baax nag.
Jërëjëf.
Di siyaare monsieur le ministre moom génn. Di ko ndokkeel parce que vraiment lii muy def dafa baax ci réew mi. Parce que ñi xam buñ dee wax, sama classe ji xamul mën nañ di noppi. Te it Seydou Nourou def na analyse boo xam ne man sax dafa léegi jour bi nga juddoo sax muy anniversaire la xaw ma. Léegi dañ ko def événement léegi.
Allahu akbar, mosuma koo xam man.
Léegi nit ne la sama doom.
Mais dañ la soxna ñoo la koy imposé. Lu doy waar.
Waaw, léegi sa soxna sax day xula yow ne la sama date anniversaire bi jour tel la.
Mais ngay dépenser ay ñaar ci benn jour, bu dee say doom dañoo jegeyantoo ci ay at. Non, lu doy waar la moo am ci dëkk bi.
Léegi nag nga dem jënd benn gâteau, commandé ko, wut traiteur et cetera, nangam nangam. Xoolal ku mel ne man nga xam ne léegi man sama kër ci man sama bopp laa koy jël. Maag sama papa, sama yaay, sama ñaari mag. Léegi ñun kër goo xam ne tey bu ñu reyoon benn xar ñëpp lekk ci.
Billaahi.
Léegi sama papa day rey xar, sama yaay rey xar, ma rey xar, sama mag rey xar.
Non, non, su la waree da nga koy def. Mais man li fi ma mënul nangu mooy benn góor am ay jabar ñeent nga ne da ngay takkal ku ne xar.
Waaw, léegi
te yow sa benn bopp yóbbaale ñoom ñëpp.
Mais dama lay jox exemple rek, ndax man tabaskee naa Mauritanie, tabaskee naa Mali. Tey Mauritanie boo demoon tabaski fekk la fa. Seydou Nourou, wallahi lazim, comme ni ko monsieur le ministre waxee. Su dul gàmmoo, Mauritanie amul benn événement boo xam ne mën naa yëkkati seen, mën naa déranger seen bopp.
Ki fi woote sànq, woote États-Unis, moom la wax de, mu ne ñun ñooy yàq suñuy jur, di rey di rey rek di teg.
Fi ne ku mel ne Boy Diaw. Léegi at mi dana ci rey 12 xar, ndax weeru jot mu bëgg a jëndum xar.
Gis nga.
Léegi ñi ko mën nag te di ko def ak ñi ko mënul def, li mu wax nii li ci ëpp solo mooy ñi nga xam ne dañoo war a jënd xaru 1 million wala 500 000, nañ gees way di néew di doole yi.
Jërëjëf.
Ndax tabaski Màkk tey boo demee, comme ni nga ko waxee, sam xar doo ko gis. Da ngay joxe sa njëgum xar, ñu dem rey ko, nga jéggi ko dem. Mais miskin yi ñoo koy jël. Mais fii da ngay gis koo xam day jënd, day yor 1 million yeew ko ci buntu këram, di jaagar jaagari sang ko, ña nga dëkkal mënuñoo am aw bëy. Vraiment loolu yàq boobu vraiment.
Ni maliya. Jërëjëf.
Nañ dimbale nit ñi.
Am na solo, am na solo de.
Ndokkeel nag monsieur le ministre bu baax, di ko wax Yàlla ko Yàlla guddal fanam.
Jërëjëf, jërëjëf. Bamba Sall, l'Observateur, ak Pape Balla Gaye, chef de station Mbacké. Dégg naa li ngeen wax ci càccum jur gi. Na ngeen jàpp. Am na keneen. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Seydou.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Naka yitte yi?
Alhamdulilah.
Naka waa RFM?
Ñu ngi fi jàmm bu baax a baax. Bisimilah.
Omar Dramé la.
Ma fooy woote?
Omar, Omar.
Waaw, fan ngay woote?
Mbour, Mbour.
Ana waa Mbour?
Ñu ngi ci jàmm baax.
Bisimilah.
Sàccum jur gi ñuy wax noonu yëpp, ci état bi la. Bu ko neexoon tey tey jii mu jeex. Nañu dimbale askan wi. Askan wi sonn nañu. Boo gisee ñuy révolté di fajal seen bopp yëpp, dañoo amul pexe rek. Mais man su ma sañoon, sàcc buñ ci jàpp dañ lay rey. Parce que nit ñi dañoo sonn. Nit ñi dañoo sonn bu kii Seydou.
Waaw, yaa ngi waxee xor rek. Waaw, waaw, am na loo xam ne mën nañ ko régler rek, fekk ñu Yàlla mën nañ fi bañ a egg sax. Waaw.
Déglu ma rek. Ma ne, sàcc du dugg kër Macky Sall, du dugg kër Antoine Félix Diome. Waaw. Kon ñoom am nañ seen sécurité bu doy. Nañ dimbale askan wi. Serigne Mbacke Ndiaye muy wax noonu, ñoom li ñu yóbbu barki Demba Ndiaye moo fi newoon ci Abdoulaye Wade.
Waaw, allo. Ñu wéyal waxtaan wi, bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi ñu jël ko. Asalaamaaleykum Abdoulaye.
Du Nourou.
Waaw.
Sa mbokku taalibe de moo lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar. Kooku?
Boy Jaw de moo lay nuyu.
Boy Jaw.
Ki dàq Xaas Mbay baat.
Buuru Alaaji Asan.
Ah, yaay buuram.
Nuyu naa la, nuyu sa technicien.
Maa lay ziar bu baax.
Baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq.
Jërëjëf Faye.
Gis nga Seydou Nourou. Ñun amuñu problème mu président ci réew mi, ci sama xalaat bu gàtt. Ñun problème mu peuple lan am. Li Yàlla ne inna Allaha laa yuxayyiru maa bi xawmin Maa bi anfusikum.
hattaa yughayyiru maa bi anfusihim. Wallaahi.
Kon nag état lim man mooy ubbi, lim man mooy geler ay taxam, ubbi ay frontière am. Léegi nag jéem a lutter contre le vol de bétail, loolu nag moom dafa des. Waaye réew mi man jàpp naa ne ñàkkul ay xar.
Ñàkku ko de.
Li fi nekk ci réew xar kenn xamul nan la toll.
Noos gee bëri, noos gi.
Waaw, mais non, c'est que malheureusement xar yi ñoo nekkul à la portée de n'importe qui. Ndax fii li fi gën a dox mooy bergerie. Bergerie yi mbote 2 millions. Xaru 25 millions, 50 millions. Soo amee sa xaru femelle yóbbu ko pour ñu tëbal la ko, da nga fay 150 wala 200. Xar yooyu moo mënul yomb.
Yooyu du yomb de.
Xar yooyu nag comme mun ñëpp mënuñu ko jotee, état il est obligé que mu ubbi ay frontière am. Pour coogal gi dugg, pour casser le prix ak nit ñi mën a jot ci xar yi.
Parce que boo xoolee sax 80% dëkk bi yëpp ci yooyu la ñu war de. Parce que amuñu les moyens jënd xaru yar yu cher yi, mënuñu ko, ils peuvent pas.
Waaw, mënuñu ko, mënuñu ko. Léegi xar yooyu buñ duggul du sotti. Te réew mi li tax du sotti mooy mën nañ jënd, mën nañ jaay lu cher lool. Waaye nanguwul jënd lu cher. Xam nga boo gisee ba aliment de bétail bi yu yokk. Man jàpp naa ne léegi ñun ñi am nañ ci benn part de responsabilité. Xam nga booy jaay am xar 25 millions, 50 millions, mbote 2 millions, 3 millions. Mais jënd saako ripaas, dégg nga maam, ñooñu ñooy dem lor seen bopp ba loraale ñu néew doole yi. Kon fi war a toll mooy dimbalante ak jàppalante moo fi war a nekk.
Am solo la.
Peuple bi ñoo war a dimbalante, état bu jëlee ay taxam, ubbi ay frontière am. Dégg nga maam, def tout, président bu fi nekk yaa ngi jëm parce que askan wi ci boppam nag ñooy yàkkamti xar manqué, ñu jël mbote bu doon jar 50 000 jéem la ko jaayee 200 000 wala 300 000.
Doy na waar di Jërëjëf, jërëjëf.
Loolu moo ñàkk yërmande. Man laa yarham laa yarham.
Wallaay.
Jërëjëf.
Jërëjëf, am na solo. Bu dee am na keneen, Abdoulaye Diop, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Seydou, na nga def?
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Pape Kobar.
Pape Kobar, fooy wootee?
Pape Kobar, Selmaxa, Yoff.
Ana waa Yoff?
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Alhamdulilah papa, bisimilah.
Alhamdulilah, tey daal thème bi moom.
Waaw.
Yal na Yàlla muccal ñu si sàcc yi rek.
Amin, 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 amin.
Loolu daal nañ ko ñaan rek.
Doy na waar.
Yal na Yàlla muccal ñu sàcc yi, ñoom amuñu heure.
Amuñu heure de.
Xamuñu tabaski, xamuñu korite.
Ah, doy na waar.
Ñoom daal luñ mën a jekku te yóbbu ko daal moom la ñuy wër.
Ah, doy na waar.
Waaw, yal na Yàlla muccal ñu si.
Amin, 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 am na solo.
Seydou.
Waaw.
Dañoo waxoon ne tamit korite gi bi passé, ganaar day manqué. Te ganaar des na fi.
Des na fi de, manqué wul de.
Xanaa kay li ñuy wax mooy nga am njëg, nga am loo mën a jënd wala nga am ñàkk loo jënd.
Waaw. Léeg-léeg sax doo ko ñàkk, waaye da ngay bëgg jënd lu ëpp sa doole.
Waaw quoi, boo bëggee lu jël ëpp jënd sa doole nag, da ngay far daanu.
Waaw, da ngay daanu de.
Ndax la boo bëggee yenu dàmb ak maa nga te attanoo ko. Ah, booy fakkatalu rek daanu.
Doy na waar.
Bon, ñu ngi ñaan Yàlla ñun ñëpp, Yàlla ñu Yàlla may li ñu jëndee xar.
Amin, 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 amin.
Bu si des ne bu fekkee ne wàllu ndimbal la. Man de damaa yàgg a dox, yàgg a wër. Mais musuma gis ku Yàlla may nga jënd ay xar. Woo ay puune wala nga woo ay handicapé moteur wala nga woo ay selmaxa wala nga woo ay muuma. Ne ñii maa leen ko dimbale, man gisuma ko fenn.
Ak ñoo ko yeyoo.
Te bi si des soxna si seen première dame bi nga xam ne moom day joxe ay xar. Mosuma kaa gis moom ti mu joxe ay selmaxa wala mu jox ay puune ay xar. Te ñun si lañ bokk.
Wallaay.
Wa xam nga kuy xëy di yalwaane soxla nga ndimbal.
Wallaahi.
Bon nag maa ngi ñaan bu fekkee même Macky Sall day joxe ay xar, mais mu dajale handicapé yi nga xam ne ñooy nekk Sénégal. Mu jox leen ay xar.
Fu ne wallaay ndeysaan.
Waaye yow Seydou. Kuy jaamu Yàlla ba dajeeg waa Yàlla waroo ko mën a dimbale.
Doy na waar.
Man de billaahi wallaahi taala bëgg di nekk ci rajo moo tax may wax. Mais li ma yàgg dox mosuma gis borom alal bu dajee ay selmaxa.
Dajale.
Dajale ay handicapé moteur. Dajale ay puune, dajale ay muuma ne maa leen jox lii te Yàlla tax ngeen dimbali ko.
Bu amoon Doy na waar te ñu ngi fi de.
Gisuma ko fenn. Dañuy mbubboo mais dañuy mbubboo mais Seydou, mais kenn duñu sol.
Doy na waar.
Te ñun bu wote jotee dañuy dem wote ji.
Ndeysaan.
Bu wote jotee.
Ba Yàlla baax na.
Yàlla kay, Yàlla bu baaxatoon moo ñu téye nag.
Ndeysaan.
Gis nga Yàlla, Yàlla moom nga tudd. Fab na te jox ñu ko. Bu duggutoon ak Yàlla. Handicapé bon doo kenn du ko jëriñu.
Ba Yàlla baax na.
Mais ñi ngi ñaan daal, ñi ngi ñaan Yàlla daal ñëpp ñu am tey dimbale. Ñeenti xeeti handicapé yi ma tudd.
Def lu baax de am na solo ndax loo fi def lu baax da nga koy fekk fële.
Waa Seydou. Man yàggul.
Jërëjëf.
Man yàggul. Man yàggul, ku nekk ak jëfam.
Jërëjëf papa.
Jërëjëf.
Jërëjëf, am na solo, def lu baax de am na solo. Asalaamaaleykum.
Allo.
Oui, allo, salaamaaleykum.
Seydou Nourou, na nga def?
Ça va bien, alhamdulilah.
Tabarakallah, nga baal ma de, man la Ismaïla Sow, président conseil national de la maison des éleveurs.
Dëgg la Ismaïla, aha, c'est bien sax nga dugg.
Voilà, ma bëggoon am quelques points yu gàtt rek yu ma leeral.
Waaw, bismillah.
Bi ci jëkk mooy li ñuy tudd noonu Mali. Mali, damay wax ne liy jóge Mali ñëw fii Sénégal, li ci ëpp ay nag la. Du xar yi. Am na ay xar yu fay jóge, mais tuuti la. Li ëpp ci xar yi ñëw Sénégal, li ci ëpp Mauritanie lay jóge. Yooyu nag duggewul Mali fi mu nekk nii, parce que ñooñu xam nañu ne am na problème bu nekk Mali, moo tax xar yi côté yeneen côté yi la ñuy duggee rek. Xam nga espace yi nga xam ne ñoo jàkkaarloog Sénégal ak Mauritanie. Bi ci topp mooy wax nañu nit ñi ne xar yaa ngi fi, waaye dañoo wax nit ñi aussi ne nañu xam ni jaaykatu xar yi nga xam ne dañuy dem di jënd xar yi di leen indi, ñooñu aussi dañuy calculer. Léegi nit ñi bu ñu bàyyee ba dernière minute ba ñu ne suba mooy tabaski wala gannaaw suba, ñu jënd li nekk ci marché bi.
Maanaam nañ fexe ba teel a jëndi, ñu fexe ba teel a jëndi.
Waaw, ñu fexe ba teel a jënd, parce que bu ñu ko defee, bu demee ba dernière minute, nit ñi dañuy war a demaat sur le terrain nga jëndaat xar yi di regroupé waat.
Waaw, léegi man li ma la bëggoon laaj mooy ren ku bëgg am xar lu mu néew néew, pour nga am xar bu tane, maanaam xar boo xam ne mën na tabaski, ñaata nga war a génne lu mu néew néew?
Gis nga Seydou Nourou. Kii nga xam ne moom mooy jaay xar bi mënu ko jaay lu dul lu xar bi mën a jar. Parce que boo ko gardé waatee, xar bi day lekka di naan, ngay feri ci moom. Kon boo jëndee xar lu muy war a jaay, lu mu war a jar rek nga ko mën a jaayee.
Nga ko mën a jaayee.
Xam nga li ma la wax. Loolu nit ñi dañuy wax, parce que su fekkoon te ne kenn ku ne bu yëkkatee kaddu dafay wax ci lu ko wóor, ci lu mu xam, lu mu mën a assurer, kon du doon problème.
Waaye it am na ñoo xam ne aussi seen jaay dafa xaw a doy waar, dañu jaay lu cher a cher a cher, wax dëgg Yàlla.
Waaw, mais dama lay wax, ma jox la benn exemple rek bu gàtt, pour bala monopoliser affaire bi. Du dégg nga ñoom ñuy wax affaire aliment de bétail. Aliment de bétail bi, état moomu ko. Ay industriels yoo xam ne yi ay privé la, ñoom ñoo moom seen aliment di ko jaay. Gis nga ñooñu bu ñu demee ñu jënd matière première bi nga xam ne jógewul Sénégal, mooy son de blé ak maïs. Dañuy ñëw indi seen facture yoo xam ne yi dañu ko dédouané ba pare wonee ko. Ñun xam nañu. Wax nañu léegi ne dañuy jënd saaku bi 13 000, 15 000 et cetera. Dëggal. Loolu xam nga kan moo koy jaay? Ki nga xam ne daa dem jënd aliment bi jaayaat loolu. Waaye usine bi gën a sell lu muy jaay ci aliment, 9950 la koy jaayee. Te kooku mooy meilleure qualité bi. Léegi nag ki dem jënd loolu, transporté ko, yóbbu ko ci boutique am, moom mooy jaay, moo koy jaayee lu ko neex.
Ah, dafa mu def dara. Foog mu am dara.
Léegi nag ñun éleveurs yi, xam nga luy suñu rôle. Li nga xam ne ci na ñuy liggéey actuellement mooy ñu occuper les industriels. Ñu def culture fourragère, mais usines yi aussi ñu dem foofu jëndal suñu bopp, ñu ubbi ay magasin sur le terrain. Ñu fekkee aliment bi dem jege éleveurs yi.
Mu ngoog. Kàddu yi am na solo. Comme ça mu leer.
Loolu moom mooy suñu rôle. Li des nag, may baalu ak nit ñi di wax rek ci lu gàtt nga may ma ko, mooy ne nit ñi nañu xam ne xar yi nga xam Sénégal production bi dafa yokku. Càmm nag lu métti la. Dégg nga, da ngay dem sur le terrain nga jënd fale ñaari xar, jënd fee ñetti xar, jënd fale juróomi xar, nga dajale ko ba mu nekk cent camion, nga dem waxaale camion, nga transport indi fii Dakar wala Thiès wala fenn. Léegi nag loolu bu jege, bu affaire bi jege see, yow doo ko def, parce que xam nga ne boo demee dañuy multiplier transport bi.
Day cher. Day cher.
Ba pare aussi frais ya ngay defaat yëpp, boo ñëwee jaayu day nul.
Day nul, day métti.
Voilà, loolu la daal, Sidi Nourou, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Jërëjëf.
Wasalaam.
Am na solo. Abdoulaye, ñu jël kenn wala ñu yemale ko foofu? Waaw, mu ngoog mu jaajëf Ismaïla Sow di président maison des éleveurs. Amoon na solo aussi yooyu les kaddu ngir nit ñi xam nan la fay tëddee. Mu aussi joxe ay conseil, nañ ñu fexe ba ku ne daal fexe ba boo ko mënee nga bañ a xaar moom des ay ñaari fan nga jëm jëndi. Mu nekkoon waxtaan penco. Abdoulaye Diop, jaajëf. Seydou Nourou Ba mooy kon ci micro bi. Asalaamaaleykum.
Tabaski jot.